Abdou Karim wala ñu convoqué ko, est-ce que duñu jàpp ni premier ministre waxoon moo nekk li am?
Soxna Aji, loolu li ma ci mën a wax moom mooy état boo mënti gis day jënd ay armement.
Tout à fait.
Soit pour militaire bi wala pour policier ak gendarme yi. Mu nekk pour maintien de l'ordre. Léegi nag ministère de l'environnement moom moo ko jënd pour waa service eaux et forêt. Ñoom ñoo yor ay dossiers, dossiers yëpp mi ngi sur la table. Ñoom nañ ci wax, c'est pendant devant la justice.
Tout à fait.
Am na dossier yoo xamante ne c'est à caractère de sécurité nationale.
Tout à fait.
Duma ci sori.
C'est confidentiel tout.
Accusé nañu Abdou Karim Sall. C'est un député. Mi ngi biir Assemblée nationale. S'ils ont les preuves, nañu lekki lañu yëkkati immunité am, jugé ko. S'il est coupable, ñu tëj ko. S'il n'est pas coupable, ñu bàyyi ko mu dox dem delluwaat assemblée liggéey li muy liggéey. Loolu moo fi nekk. Mais di wax naan ay Sénégal di ay moom moo jënd lii, di wax sans preuve. Tey jii bu fekkonte ne ci opposition la nekk, li muy wax ni du ko wax. Mais comme que malheureusement tey jii ñoom ñoo nekk ci pouvoir di wax du n'importe quoi. Et je rappelle que l'État moom moo am monopole de la violence. Yaa ngi wax naan ñiy dee ci manifestation yi ay bal reyu leen. Am na ñu ci rey.
Ay bal?
Ay pistolet reyu leen. Loolu nga Ay pistolet reyu leen.
Ay lan rek? Dama ne la ay bal la leen dóor. Dégluwaatal baax.
Mooy pistolet.
Dama ne ay bal la leen dóor.
Waaw, ay bal la leen dóor.
Vidéo yaa ngi fii ma yor.
Am na ñu ci jam paaka, non? Ci autopsie yi
Yaa ko gis yow? Da nga ci am preuve? Ñu ci am paaka, da nga ci am preuve? Non, déedéet, dama bëgg looy wax mu am preuve.
Aji. Aji, ci autopsie yi, d'après autopsie yi li ñu wax, am na ñoo xam ne leen jam paaka.
Ñan la?
Man gis naa ci vidéo ku taxaw devant porte Auchan yor revolver di tirer ci bunt bi. Am na ñu dee ci biir Auchan. Te yooyu man force de l'ordre yi n'était pas sur place.
Ñooñu ñan la?
Ñan ñoo leen rey?
Ñan ñoo rey ñooñu?
La question qu'il faut se poser Dafa ndànk rek, loolu lañ bëgg xam kii tamit Sarr.
Loolu lañ bëgg a xam. Loolu lañ bëgg a xam.
Dafa ndànk rek.
Ñan ñoo leen rey?
Loolu lañ bëgg xaar. Te autopsie yi gars yi def yëpp, balistique yi fa génn. Mais policier bu génn ñu jox la arme, déjà dañuy répertorier sa tour, répertorier arme bi ñu la jox. Te arme bi ñu la jox bu tiiree mën nañ tracer ci ban arme la jógee. Te amul benn autopsie bu génn que ne bal bii rey benn manifestant ci policier la jógee.
Non mais ça nag, c'est important ñu rappeler que ni pour les 45 milliards armement nekkul ni ay arme pistolet la wala ay kii, y a des bateaux, y a des tenues. Équipement militaire ñu soxla yëpp Moom la quand même, eaux et forêts li ñuy soxla.
Équipement militaire la. Léegi nag ministre de l'environnement moom moo ko jënd. Loolu ça
Arsenal bi ñu soxla yëpp ci wàllu matériel entre autres moom.
Ñoom ñoo nekk ci état bi kay.
Défilé bi keroog lañ fi génne ci 45 milliards la bokk.
Ñoom défilé bi 4 avril bañ ko génne bi, ñoom moo nekkoon seen fierté tey. Ba di wax ci drone yi fi xew nii dugg. Et puis xam nga gis nga ironie bi, xam nga lan la?
Ça, c'est
4 avril ba mu génne, ñi génne drone yeeg yenn affaire yi, gars yi passé fii da ngeen dégg ci réseaux sociaux yi naan benn colonne bu fi génn tey, xam nga arme yaa ngi fii.
Non, c'est Macky Sall qui a équipé l'armée.
Malheureusement ñoom li ma ci jaaxal, ñoom dañuy nekk di woowee kuluna kuluna kuluna.
Ah ouais.
Te buñ leen oowee yenn mots yi comme ni Moussa Diakhaté waxoon guñaa fiyee wala wax leen benn mot boo xam ne xam nga ñoom seen vocabulaire sax tey la commencé riche. Tey la commencé riche. Ci yéen, ci seen régime bii nii ak opposition bi ngeen am ne, et puis opposition bu républicaine nag qui vient avec des idées. Te ba léegi ñu ngi leen di wax woot ci idées yooyu noonu, mais doo ci ñëw. À chaque fois xam nga ay attaque personnelle la wala ngeen attaqué benn ancien, benn député wala ancien directeur, xam nga, pour mettre ko devant la justice, accuser ko sans preuve.
Ah ouais.
C'est malheureux quoi. Faites-nous oublier, fexe leen ba ñu fàtte APR. Waxatu leen sax Macky Sall nekkatu fi. Gis nga président Gabon, mooy le général là. Dañ ko posé benn question, mu ni moom dafa ñëw hérité ci l'ancien pouvoir des problèmes yoo xamante ne looloo tax moom ñi fal ko. Te du nekk di lamenté wu ci loolu. Il va faire son travail sans se baser sur ça. Mais ñoom seen discours moom mooy li ñu hérité ci ancien régime bi, li ñu hérité ci ancien régime bi, ay matt yu tooy, ay on est au quatrième sous-sol, lépp ngir préparer seen échec. Parce que vous voulez que yéen ci prochaine échéance yi avant 2029 sax moom mooy 2027 bii nii. Nga xam ne vous faites tout pour directeurs généraux yi nga xam ne ils peuvent être des maires, maires actuels yi ils peuvent être réélus. Ngeen fexe ba indi leen ay problème de justice ba nga xam ne du ñu participer ci affaire ci élection yi di ñëw nii. Pour ñu amaat les mêmes maires yoo xam ne comme genre maire Guédiawaye bi, comme ay maire Kër Massar. Yéen maires yooyu ngeen ñu fa bëgg indil, on va pas l'accepter.
Ah ouais, et Bilal Diatta, Djamil Sané, Ahmed Aïdara, Khadija Mahécor.
N'importe quoi, ay mayu koor ñëw fii di jaay ay affaire panafricain.
Mais non, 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 mais ñooñu ay jàmbaar lañ.
On n'a pas besoin d'être panafricain, on est sénégalais.
Ñooñu ay panafricain lañ. Non, ñooñu ay souverainiste lañ nag sànni yow tam.
Ñun balaa ñuy nekk di wax affaire panafricain, nañu wax ci affaire sénégalais ba pare. Man gëmuma affaire panafricain, fii laa koy waxee, sénégalais yëpp di ko dégg.
D'accord. Ok.
Man je suis un sénégalais. Gëmuma panafricain. Balaa may nekk, xam nga ñan ñoo fi tey jii, ñan ñoo fi am droit pour wax affaire panafricain? Les pays développés en Afrique, ay Afrique du Sud, ay peut-être ay Algérie, ay Égypte, dëkk yooyu naar yi sax du ma leen ci boole, mais ay Afrique du Sud, ay Angola, xam nga, ay mën na am Rwanda peut-être, ak yenn pays yi nga xam ne ils ont développé nañ, tal nañ leneen.
D'accord. Peut-être Rwanda, bien sûr.
Mais yow dëkk boo xam ne yow yaa ngi nekkoon en voie de développement, léegi sa régressé nga.
Ah ouais?
Nga bëgg wax ay waxu panafricain. Lu ñuy doy affaire panafricain? On n'a pas besoin de ça, on est sénégalais.
Tout à fait.
Culture sénégalaise moo ñu intéressé, émergence su Sénégal moo ñu intéressé avant ñuy wax Afrique.
D'accord.
Bale say weewu tànk quand même.
Waaw, tout à fait. Merci beaucoup. Les nationalistes avec Tahirou Sarr. Alors, ma teg Massar.
Moo bii APR ay reel ma def. Bilaay yi dañoo sonn ci ñoom quoi ñii.
C'est que dégg dëgg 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 moo neexul nag.
C'est sérieux. Non, non, c'est que yéen dañoo sonn ci yéen de. Yéen.
Ah.
Non, yéen seen bopp.
Man li ma jaaxal.
Yéen même sax yéen seen bopp, yéen APR.
Ah.
Bu ngeen demoo di ngeen layoo ak Yàlla yéen.
Mais aji kii, waxal sa réalisateur bi mu wane sunu kanam yi.
Dama ne. Dama ne dama ne non, dama ne xam nga lu tax du ma reet?
Moom dafa reetaanul depuis combien de ñaata minutes ba léegi, ba léegi sourireul quoi.
Non, maa ngi reetaan, dama ne.
Ñoom ñoo koy xamal, ñoom ñoo gañe, ñoom ñoo gañe, ñoom ñooy mere.
Xam nga lu tax ma ne dama xam nga lu tax ma ne ñii bu demee dinañ layoo.
Ah.
Ñii il faut ñu layoo ak Yàlla.
Léegi Yàlla pour la.
Lu leer kay laa lay wax ni ñii liñ teg askan wi moom it. Ñii non, ñii xoolal beneen affaire la ñii.
Ah ouais?
Ba pare nag mën a diaboliser ba nga xam.
C'est pas man damaa diaboliser depuis sànq ba léegi nii.
Non, APR bu maska ba teg rek nga ne ñoom la.
D'accord. Alors kon ñii dañuy diaboliser, ñii di manipuler dëkk
Lii xoolal li ñuy
Non, c'est vrai que non, ñii di seetaan après ils vont apprécier.
bi, on est mal barré, on est mal barré.
ah yéen
Bu ñii di diaboliser, ñii di
Ñii di seetaan dañu apprécier.
da ngeen di apprécier
Ñii di
manipuler, kon on est mal
yéen.
seetaan dañu
barré.
Non, yéen c'est que bilaay
apprécier loolu, amul problème.
Alors Massar,
da ngeen di diaboliser rek.
Nañ bàyyi gars yi
Bàyyi leen loolu, bàyyi
Massar,
juger après, dañuy
leen loolu.
ñu ñëw ci yow ak convocation Bougar Diouf.
apprécier quoi.
Actuellement sax daa mel ni audition ba léegi mu ngi wëy, amaguñu exactement des informations yoo xamante ne si moom fa tukkee lu bees, mais ñu bëri jàpp na ne Bougar du gaaw a génn parce que tamit li mu def ci ay déclaration dafa bëri, dem def ci ay sorties moo bëri ba bu ñu amul sens dossier bi mën nañ ko corser wala ñu changé waat ko ba mu gën a bëri. Wax na ci Ousmane Sonko lu bëree bëri, wax ci Casamance, rébellion yi bokk armée bu Sénégal en tout cas. Alors temps yi Bougar sonal na leen trop, yéen ñi nga xam ne bokk Pastef, alors ci yéen la bokkoon sax nag, bokk ci coalition Diomaye président.
Waaw, Boga ku ko daan wax loo ci ban seen la daan waxee?
Daam ko daan wax loo. Bari na seen mu doon waxee.
Am na buñ ci gën a kii, buñ ci gën a taamu. Waaw, yow laa ko laaj, xam nga ko de.
Ban la? Non, man kay xaw man kay damay gis Bougar rek di wax. Man moom bàyyi ma xel ban chaîne lay waxee, man daal damay gis muy wax rek.
Non, am na ku koy waxloo, am na ku ko doon waxloo.
Ban kan la ak ban chaîne la?
Kan moo nekk, kan mooy nekk fan yi di baagante tribunal la ko ñëw?
Kii bàggante tribunal fan yi?
Waaw, kan la?
Xaw ma kan la de, xaw ma kan la de.
Gis nga àdduna, nit kenn du fooye sa xel. Dafa am loo xamante ni réew mi lañ dul nangooti yenn wax yi.
D'accord, mais bëgg naa nga wax ma kan moo ban fan la ëpp li muy waxee, kan mooy bàggante tribunal ak kan mooy ak kan mooy wax loo Bougar.
Oh non, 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 dama ne non, yéen a ngi ci réseaux sociaux yi.
Xam nga loolu c'est important ñu xam ko, au moins dina mën a élucider Sénégal ci yenn point yi. Non, non, xam nga.
Man du ma àgg, déglu rek, man du ma àgg soxna si. Dama ne yéen a ngi ci réseaux sociaux yi. Xam ngeen ki ko doon waxloo, xam ngeen ki daan dem di dem ak ñëw.
Ok. Dama ko ñëw seeti ay nit wala daan dem di dugg, je ne comprends pas.
Ah, te moom moo daan taxaw, moom moo daan taxaw, xam ngeen ko.
Dem di dem di ñëw fan? Di dem di ñëw fan?
Mais Massar nag, yow tam boo bëggee waxtaan bu ne, mais foog ñu leeral ñu xam li xew, mais boo toogee duñ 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 duñ
Xam nga
Non, kan moo doon dem di ñëw
duñ mais duñ comprendre.
xam nga lu ma bëgg nga xam ko.
sax laa bëgg a xam.
Fi may yem mooy réew mi ñu nekk, nanu bàyyi di wax loo xamante ni amoo ci information.
Waaw, comme yow li nga wax am nga ci information,
Mais yow depuis sànq ba léegi yaa ngi wax yoo xam ne
Non,
danga ñu naan diw, comme
amul benn, amuloo ci benn preuve, amuloo ci benn tenant,
waaw, doo bi
yow boo
amuloo benn aboutissant, mais yaa ngi koy
ngay yow bi
amee info danga ñu naan diw moo
wax. Quand même
non, yow bi ngay
yónni Bougar.
Sarr, yow tamit génnal ci li nga nekk,
xam nga man li non, xam nga lu ma bëgg sama waa ji nga dal.
génnal ci li nga ne.
Non, déglu wuy ma, dama bëgg nga dal.
Copain, génnal ci li nga nekk.
Waa, déglu rek, dama bëgg nga dal. Sooy wax dama naan tekk di la déglu, dama naan tekk bàyyi la nga wax ba pare ma doog a jël. Bu ma posé question rek laay wax.
Ok, vas-y.
Ça veut dire que nag dafay am loo xamante ni bu nee dañuy waxtaan ci xam-xam, nan waxtaan ci xam-xam. Li fi non, déglu, non, non, déglu rek, déglu rek.
Déggaguma xam-xam mi nag, dama déggagul nag xam-xam depuis sànq ba léegi.
Yow depuis sànq ba léegi saa yi bu ma wax yaa may dog, man dogguma la, yow yaa may dog. Même bu ma lay relancer sax da nga may dog, parce que xam nga li may wax, xam nga ko. Seen affaire yii ngeen di def moom ngeen war a arrêté.
D'accord, mais continue.
Arrêté leen ko.
D'accord, saa ne du lu waxaat, continuer, continuer si li nga doon wax.
Dama ne réew mii ñu nekk du ma dugg sax ci loolu. Dama ne man maa question boobu nga may wax noonu, ci leneen laay dugg. Lii nga ma laaj nii, dinaa si posé question, dinaa la si tontu.
Ah, mais dama ci war
Mais li ma bëgg mooy réew mi pour lu gën a gàtt Mooy dafa am loo xamante ni kenn dootu ko nangu.
waaw, tontu ma ci. Tout à fait.
Kenn dootu ko nangu. Dafa am ku fi nekk koo xamante ni saay bu waxee, ñu ne moom lu am moom la. Saay bu waxee rek ñu ne lu am moom la. Looloo am. Jarul seetatata.
Bul personnaliser débat bi, bu ko personnaliser, bul personnaliser débat bi.
Looloo am. Looloo am. Dama ne looloo am. Waay, bàyyi ma, bàyyi ma, ma ñëw.
Sarr, bul personnaliser, tontul ci question bi rek tamit.
Waay. Man dama bëgg, dama li may wax nii lu leer laa lay wax nii.
Bul personnaliser débat bi, yaa ngi koy répéter rek quoi, c'est pas intéressant tamit quand même.
Dama ne réew mi kenn dootu fi wax loo xamante ni lu teguwul ci information la wala lu teguwul ci dëgg.
D'accord.
Parce que il faut ñu arrêter diaboliser yi. Ba pare di ñàkk respect ay kilifa yu nekk ci réew, nga leen ñàkk respect. Loolu teguwul fenn.
D'accord.
Teguwul fenn, nan ko bàyyi. Parce que sa président sa président la. Sa premier ministre sa premier ministre la.
Tout à fait.
Il faut ñu jox leen respect parce que loolu mooy dëgg. Mais mënuñu nekk ci réew moo xamante ni da ngay gis benn waaye bu ñuy fay mu toog ci plateau yi rat tat tat. Mais nanu arrêté.
Mais Bougar kan moo koy wax loo?
Non, garaawul, du ma wax ci loolu, du ma ci du ma la ci du ma la ci du ma la sa man du ma la ci kii de.
Di nga ci wax nag, di non, di nga ci wax
Walaay du ma la tontu.
Mais waroon nga tontu ba xam Bougar koy wax
nag, di nga ci wax nag,
Non, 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 du ma la tontu.
loo au moins comme ça comme
di da nga cee war a wax,
Non, du ma la tontu.
ça man boo xamee kat la moo ko téléphone ko, mais baal Bougar ba ngay wax loo.
Non, ma ne du ma la tontu, du ma la tontu ci loolu de.
da nga cee war a wax nag.
Question boobu kay du ma la ci tontu.
Lu tax? Lu tax?
Du ma yaa ma laaj. Laaj ko sa waay.
To non, moom kay waxu ko ndax moom xamul kuy wax loo Bougar.
Wax léegi man du ma la tontu ci loolu.
Mais yow mi ni Bougar dañ koy wax loo, yaa waroon wax ni ma diw mooy wax loo Bougar.
Dama ne non, dama ne wax lu dul dëgg daal fii ku ko fi waxati moom nga dem rek, fee nga dem, fee nga dem.
D'accord.
Lu dul dëgg moom ku xoolal waaw, mais ah oui, parce que da ngeen a nekkul ci loo xamante ni lu raison la.
Ñoom seen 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 pouvoir bi yëpp tëj prison la quoi. Koo wax ngeen la ñuy tëj. Seen pouvoir bi yëpp loolu la, koo wax ngeen dañ lay tëj quoi. Vraiment, c'est incroyable quoi.
Mooy da ngeen a bëgg a ñëw jël manipuler réew.
Incroyable. 54% yi sax léegi ñu ngi nekk ci benn regret boo xamante ne mënoo leen ko sax comprendre.
Dama ne ma ne yéen mënu leen a xoolal, mënu leen a diaboliser peuple bi.
Pas possible.
Gis nga peuple
Yéen lu ñu wax ne ngeen da ngeen di tëj nit, loolu mooy seen projet, loolu mooy seen programme.
bi ñun la àndal ba fii may wax ak yéen, pouvoir pare ngeen ci.
Ah.
Bàyyi naan peuple bi da ci yéen la àndal.
Maa la wax lii. Pouvoir bi, dama ne
54% yéen la ñu àndaloon.
pouvoir bi dootoo da ngeen di xoolal opposé. Gis nga opposé bi ngeen def nii, di ngeen opposé, di ngeen topp ci ginnaaw di daw di daw ba ñu ma da pouvoir bi nii lañ koy def. Bu kii jëlee kee jël.
Ndeysaan.
Ah ouais, ba 2050.
Noonu lañ koy def. Na leer ci seen bopp.
Yàlla baax na.
D'accord.
Loolu laay wax de.
Merci.
Pouvoir bi fii gisuma fi opposition bu nu mën a sonal, gisuma ko.
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Yow fii nii, yow fii nii rek yaa ngi am problème.
Opposition yoo xam ay ragal lan, ay tapet lan.
Xoolal clim baa ngi
D'accord.
Non, amul, parce que li may wax da non ma ne dama ne yow da ngaa war a déglu sa waay.
tàkk, yaa ngi am ay ñaq nii tuuti. Fii nii rek, fii nii rek, fii nii. Moo tax ma ne depuis sànq ba léegi calme-toi, calmewul. Non, calmewul, calmewul tam toi aussi.
Gis nga yow, c'est que yow li ngay wax, booy wax dama lay bàyyi nga wax.
Calmewul, calmewul, da ngay wax di agité di kii nii, xam nga da ngay calmewu quoi,
Xam nga man buy wax damay toog rek di ko déglu ba mu pare ci
D'accord.
calmewul.
question ma doog a wax samay wax, parce que xam naa leen ñii dama leen a
Non, calmewul rek quoi,
D'accord.
xam.
parce que li ngay wax nii
Ok.
Gis nga boo noppee nii dañuy wax ba wër la, te
yëpp waxoo fi dara loo xamante ne taxaw na quoi.
D'accord.
lépp ci li ñuy wax lépp dañ lay diaboliser.
Xam nga temps bi ñu waroon aborder yeneen questions yi sax duñ ko mën, parce que
Merci.
Saay boo dee noppi rek, xoola bu may wax nga noppi, bu may wax nga noppi rek dinañu poser ay questions.
fi nga waree question war a tontu question bi da ngay nekk di personnalité débat bi quoi.
Ok.
Non, non, bu may wax rek dinañu poser question, dinaa tontu ci li may poser question.
Malheureusement
Mais feeg maa ngi wax nga may ñëwaat ngay relance, parce que da ngay noppi.
ba léegi tontu ci yenn questions yi quand même.
Man booy wax damay noppi nii di la déglu
D'accord.
Dama lay relancer, dama lay relancer.
ba nga pare. Waaw, yow koy relancer, yow da nga xam dara ba may relancer, xamoo dara waaye sa waay yow xamoo dara ba may relancer.
Non, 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 waaye Sarr, non, non, waaye Massar yow tamit. Non, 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 Massar yow
Naanal
Lu leer laa la wax ni.
tamit.
ndox, naanal ndox, naanal ndox.
Sana sa copain la ah.
Waaw, man loolu ma ci
Sana sa copain la.
Non, xoolal kii
jaaxal. Naanal ndox ko fee.
bu mu yaakaar te xaw ma ko de, xam naa ko bu baax, bu baax laa ko xam.
Sa copain la. Waa kii ñëpp xam nañ ko moom, kii moom Sénégal yëpp xam nañ ko, wax dëgg Yàlla moom ràññee nañ ko bu baax moom.
Waaw kay, waaw kay, moom xam na dafa daje. Ñi nga daan débat du man de, lu leer laa la wax.
Kon baax na.
Continuer laa ci mu gaaw.
Alors merci beaucoup ça Massar.
Foo ma xamee, foo ma xamee, foo ma xamee?
Non, jarul, du ma la
Non.
Non, wax ma rek, wax ma rek.
ko wax de.
Alors non, il est c'est l'homme de Grand Dakar, ñëpp war nañ la mën a xam, ça c'est évident.
Xam naa la baax sa waay yow. Waaw kay, yow xam naa la baax, da nga daje rek.
Alors alors
Yàlla baax na.
Bisimilah.
Massar,
Mën naa am ñu dajawaat ci yeneen circonstances.
Loolu amul problème.
Jaajëf.
alors Sana, mbirum Bougar Diouf déjà ñu bëri ràññee ko ci sortie yi.